Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ne leen ba yéen a am jàmm rek, Yàlla na jàmm sax sax si ñëpp. Waaw, en fait dama bëggoon def un petit message rek, juste pour nit ñi nga xam ne dañuy yaakaar si nit ki nga xam ne amoo kenn koo yaakaar bu dul si doomu aadama. Nit ki waroo yaakaar si kenn, yaakaar si Yàlla, joxal sa bopp Yàlla. Sooy ñaan, ñaanal Yàlla. Yàllaa yor, Yàlla moo am, Yàlla moo mën, Yàllaay maye te Yàllaay joxe. Bul yaakaar si kenn, bul dem di joytu si kenn. Sooy joytu, joytu si Yàlla mi nga xam ne moo la ko xañ. Des fois gars yi dañuy def dañuy, je crois que nit ñi, pour man, dañoo xaw a dese quoi, parce que nit mën na ne en tant que humain, en tant que être humain, nga jël sa bopp teg sa bopp foofu ne àggoo fa, nga jël sa bopp teg fi nga xam ne yow yaakaar ne kenn du kenn, kenn kenn amul wala yow rek yaa am. Doy loolu Yàlla, yow mi ñàkk laay waxal, doy loolu Yàlla. Te bul nekk naan nit ki dama dem ñaan ko mayu ma nangam saa nga koy mere. Déedéet, amoo lenn loo koy mere, amoo dara loo koy wax. Moom moo am, mayu la, c'est son problème. Donc bul dem naan da ngay joytu si nit ñi, bul joytu si kenn. Barki rasulillahi, billahi, wallahi wa taalaahi, sooy dooloo, soo doyloo, jox sa bopp Yàlla, wallahi lësi doo ñàkk ilaa yawmi diini, ndax Yàllaa yor, waaw, moom moo yor lépp. Nit ki amul tus, nit amul dara. Ñi am, jàpp leen bis dina ñëw seen am fii lay yem, fii si dunia, fii si dunia lay yem, fii nii lay yem. Doo dee mukk ba yóbbaale sa alal, doo dee mukk yóbbaale sa kër gu rafet, doo dee mukk yóbbaale tus nga dul yóbbaale. Donc de grâce, jàpp leen bés dina ñëw, 7 mètre percal dong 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 ngay yóbbaale. Xanaa après lan lañu seeti? Say jëf yu rafet. Diw jëf na lii, diw def na lii, diw def na lii, loolu rek nañuy wax, mais duñ fi wax leneen. Te kenn du la ne yow yaa dee yóbbaale sa alal. Ban alal ngay yóbbaale? Ban alal? Amoon alal dara loo yóbbaale. Donc julli nga ñaan Yàlla, jullil nga ñaan Yàlla, nekkal jullit, gëmal sa bopp, nga am la foi, la foi envers Allah subhanahu wa taala. Donc de grâce, loolu la amoon lu ma leen di wax. Merci.